Ci dolli ko moo di maa ngi nuyoo ci turu Serigne Abo mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Modou Fadal, moom it mu jëlee nuyu ci turu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xaay fi nekkal Xaadimu Rasuul, yàlla na fi yàgg te wér, ñoom ñëpp yàlla na fi yàgg te wér. Di sant rek di xam ne moom la Serigne Ahmadou Rafaay wax ci mbirum naw, mbirum taw bi. Am na ay jamono fii dindi gi maral lool, Cheikh Modou Fadal suñu sëriñ ba yónni sëñ Mën Njaay Binta ci ku baax ca Njaareem. Ba mu demee mu ni ko sëñ Cheikh Modou Fadal nee na tool yi dañoo maral lool, ba fi nga xam ne sax fu daar la, dafa mel ni bu tawoon tam du day xaw a doy waar. Sëñ bi nee na mu wax sëñ Mën Njaay Binta ne ko wool ma ko mu ñëw. Bi mu dikkee mu ne ko loolu ne maanaam te nga ne fa, mu ne ko maa ngi fay mun ma ci dara. Sëñ bi ne ko du ngeen liggéey ne asaka? Mu ne ko dañuy def bu ñu bayee as arène ji, su noppee dañ koy def ay bañwaar, fukki bañwaar ñu génne benn dugub ji moom bu ñu ko génnee asaka dañuy seet ñu ko xayma, bu ñu ko xayma ba ne nangam la, ñu delloo ko jaag bi, loolee ñu ko xaymaa ñu jox ko donge yi. Sëñ bi ne ko loola tax tawut, daal di ne ko ma ñëw. Ba mu nee ma ñëw rek fi ñu toogoon ndox mi daal di sotti ko, ba nee na fi ñu toogoon nag ndox mi dafa wala ngaan bak si noonu. Kon loolu sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa moo ko waxoon Cheikh Modou Fadal. Cheikh Modou Fadal nettali na ma benn bis, nee na dafa am koo xam ne dafa fekk ay ñuy baaw naan. Mu ne lu ñuy def fii, mu ne ko, ñu ne ko dañuy baaw naan, mu ne jox leen ma nang ma tawal leen léegi. Ñu ne waa ji xanaa day wax ñenn ci ñi nga xam ne dañoo réer xëy ne gannaaw moom kenn rek la, nañ ko jox leen laaj rek, su fekkee tawut waxuma nangu xaalis waaye mën nañ koo def leneen. Mu daal di joxoñ ci kaw suñu borom ki ma jébbuloon caw de wóor na ma koo gërëm la, damaa bëgg nga wàccee ndox mi léegi. Mu wàccee ndox ma léegi. Seex Modou Fadal ne ndegam kookee daa gisoon ab sëriñ benn bis, ma tàggoog sama sëriñ ci benn bis, du ma nanga mu gën maa gëm sama sëriñ. Kon nag ndox mi dina ñëw, dana barkeel, yàlla na ko suñu borom def mu muurloo ko rek ci daraje sama doomi sëriñ yii, sëriñ Amadou Mamadou Mamoun ak sëriñ Amadou Rafayu ak Baye Cheikh Awa Balla mii ak njaboot Cheikh Modou Fall gi fi nekk yëpp ak sëriñ bi. Sët nag mën na ci maam lu bare bare, yéen sët yi ñaan leen Cheikh Modou Fadal seen maam ji mu indi ndox mi. Ndax kat am na ay jamono soxna Asu Lo waajuru soxna benn Fallu, doomam ji ñuy wax soxna Sooda Mbàkke gane àdduna. Ba mu dikkee mu yabal ci sëriñ bi njaareem, ba sëñ bi demee, ba kooka demee ci sëriñ bi ne ko soxna Asu Lo di Cheikh Modou Fadal ne dafa yooyu ko. Mu ni ko góor la amam bala jigéen, mu ni ko jigéen la. Mu ni ko ndax nañ ko tudde soxna Sooda, soxna Mariama kooku Albaabu Juuf, Albaabu góor gi Albaabu Jóob. Mu ni ko boo demee asu nag maa na xam waaye ne ko sama tànk nga fa. Kon nag ab sët lu am doole ci maam ja la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.